Ñu ñëw ci laaj bi nga xamante ne mooy mujj ci suñuy laaj, mooy lu jëm ci muurum koor ak korite. Ndax muurum koor dañu ñépp a ko war a génne? Lu ñépp di génnee nag, kon ku koy jël? Ci sama laaj, ku koy jël? Ñaareel bi moo di ne kori, ndax borom bi moom dafa waxoon ne rek nañu matal lim bi, wala dafa am feneen fu mu ñu wax ne kat nañ ko feete, wala tamit dafa wax ci muuru koor dafa nekk lu war loo xam ne ku ko génnewul sa koor du nangu?
Waaw kay, macha Allah, Imam Mamadou Gueye, wax dëgg Yàlla, sa laaj yi, laaj bu ci ñëw rek danga naan bii moo ci ëpp solo, ndax xam nga ñun dañ ñoo sëfoon, sëfoon ñu lu ne, gëmloo ñu lu ne, daanaka suñu bopp yi fënaxal ko ba mu fënax ci ay gëm-gëm yoo xam ne amul benn delluwaay. Ndax li nga wax nii rek, loolu man sama xel sax da ciy génn léegi, muy li ñuy wax muurum koor ak lañ ca daan wax. Nit ki soo ko génnewul sa koor dañ koy aj. Fuñ koy aj ak luñ koy ajal? Léegi sax yaa ngi gis, te loolu dañoo waxoon ab xadis la buñ ko jàngale woon, te yooyu yëpp ay politique la woon yu ay nit dugal ci diine. Xam nga diine, li may wax jamono bu ne, maanaam am na ci loo xam ne ngir nit mën ko comprendre dëgg-dëgg, ñun li ñuy wax tey dellu ci téere bi Yàlla, bëri na ci loo xam ne nit ki su ko bëggee comprendre, maa na dem gëstu ji histoire li xew ginnaaw yonent bi, dana bëri lu mu ko leeralal. L'islam dafa bëri luñ ci dugal loo xam ne ay mbiru politique rek la woon, teguwul woon fenn. Ñu gëmloo ko nit ñi nag, yaxal ko ci ay téere, nit ñi dem ba jàpp ne loolu mooy li wér sax, ba ku ko deful yow dara fekk la ci. Xam nga ku toll ni Yàlla digle woor ci weer, ñu ne la léegi yow weer wi soo ko wooree ba mu mat, soo génneewul lu ñuy wax zakatul fitre, mooy li ñuy wax muurum koor, wutal ko ab lim ak na mu war a tolloog xeet boobu, sa koor dañ koy aj. Soo waxee ne léegi maanaam su ko ñëpp joxee kuñ koy jox, dañ daana déet, ma am na ñoo xam mënuñ koo joxe parce que ñu ñàkk ñi, loolu la ñuy wax su boobaa. Waaye solo si du foofu, solo si mooy Yàlla moo digle koor, wax li mu bëgg ci koor ak li mu bañ ci koor, waxtu wi ñuy tàmbalee ko waxtu wi ñuy arrêté. Te zakatul fitre moomu, ni ko nit ñi di déggee ni mu fooree, amul fenn fu ko Yàlla wax. Waaye léegi ndax lu Yàlla digle, lu Yàlla diglewul mën na koo yàq? Ndax lu Yàlla digle, lu Yàlla diglewul mën na koo yàq? Yàllaa digle koor, diglewul zakatul fitre, ñu ne léegi soo ko génnewul dañuy aj sa koor. Donte léegi sax, wax dëgg Yàlla, jamono yi gis naa ci sunnit yi ñenn ñoo xam ne sax dañuy génn di dàq loolu, di wax ne wax jooju wérut, nekkul loo xam ne ci yonent bi la bàyyi koo xeet boobu. Te loolu sax bu doon sant Yàlla, soo ko génnewul dañuy aj sa koor, ñu ne loolu moom wérut, parce que li ñuy wax ne maanaam farata sunna du ko yàq, loolu la ñuy wax ñoom. Donte sax mooy li may wax rek, suñ ne sunna la rek mooy amul preuve, amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Zakatul fitre, diggante boobu ñu wax, aaya 183 ci Baqara ba aaya 187, ku fa dem doo ko fekk. Comme zakatul fitre moom nekkul lu Yàlla jàngale. Règle yéen cee tëral ak lañ cee wax, loolu yëpp nekkul lu Yàlla jàngale. Yàlla daal li mu santaane ci koor, ci diggante boobu la ko wax ci Alxuraan, comme ni ñu koy waxee, loo leen fa fekkul du diine, tout court du diine.
Ñaareel bi moo di ne kori, ndax borom bi moom dafa waxoon ne rek nañu matal lim bi, wala dafa am feneen fu mu ñu wax ne kat nañ ko feete?
Loolu yaakaar naa def nañ ci vidéo. Ci vidéo yi ku ci dem di nga ko fa fekk, li ñuy wax laylatul xadr ak korité, am na ci benn vidéo buñ ko boole. Korité moom, li nga wax léegi moo ci ne, ndax dafa am feneen fu ko Yàlla jàngale fu dul ci aaya yooyu? Mu nekk nag question bu mat a laaj nag, ndax soo xoolee diine, xëy na loolu wax nañ ci ay wax yu yaatu. Bi fi yonent bi bàyyi ko bañ dem ba benn jamono bi, gars yi dañoo nekkoon ci logique gu créer benn civilisation, comme di ko royee ci chrétiens yi ak juifs yi. Moo waral ñu créer ay fête ak créer seen jour, seen genre jour du Seigneur rek, yooyu yëpp daanaka looloo tax ñu créer xeet yooyu. Waaye soo ñëwee ci Alxuraan, aaya 185 ci Baqara, li Yàlla wax rek mooy li may wax nii. Yàlla dane: "Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran Hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Foofu la Yàlla yem. Ku seede ci yéen weer wi, na nga ko woor. Waxu la su matee na nga def lii, na nga def laa, na nga def lii, na nga sol sa yére, na nga jaar fii, jaar fii, dem julli ji, def sa nangam. Waxu ko fenn. Amul fenn na fu ko Yàlla jàngale. Kenn du ko fekk ci téere bi Yàlla. Ginnaaw gi mu ñëw wax ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatun min ayyaamin uxara. Mu teg ci ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa li tukmilul hiddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadeekum wa laallakum tashkurun. Nga xam ne Yàlla mi waxee ne koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki, ne lim yeneen i bis. Mu teg ci ne nag Yàlla li mu namm ci yéen mooy lu jàppandi, waaye nammul ci yéen lu jafe. Mu jëm ci kan? Ki nga xam ne dafa feebar ak ki nga xam ne dafa nekk ci tukki. Ndax soo feebaree munoo boole feebar ga koor ga, Yàlla na yow nammul ci yow lu jafe, lu jàppandi la namm ci yow. Soo nekkee ci tukki, tukki ba mën naa metti, Yàlla na la man namm ma ci yow lu jafe, lu jàppandi laa namm ci yow, kon limal yeneen i bis. Li tax ma lay limloo yeneen i bis mooy lan? Wali tukmilul hiddata, ngir nga matal lim bi ak ngir nga màggal Yàlla ci li mu la gindi. Ndax kat yow ku gëm nga ni fi la Yàlla yem loo nga yem, xaajoo sa diine, toppoo benn àtte bu Yàlla àttewut, bu Yàlla jàngale, boo xam Yàlla joxewu ci ndigal. Comme li Yàlla wax: man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Nga xam ne yow àtte woowoo loo xam ne Yàlla tëralu ko, xaajoo sa diine, defoo leen na. Kon yow ku gëm nga, yaa ngi sàmmwante fi Yàlla yemale ay mbiram. Mu ne kon ak it way léegi mu teg ci wa tukabbirullaha ala ma hadeekum, ak ngir nga màggal Yàlla ci li mu la gindi. Mu teg ci ne nag wa laallakum tashkurun, mu teg ci wa laallakum tashkurun, mooy takat mën na am ngeen delloo njukkal. Kon Yàlla li muy jàngale moom lu leer la, waaye li ñuy wax korite kenn du dem ci Alxuraan fekk ko fa, amul ci Alxuraan ba Alxuraan mat.